Ginnaaw bi ay waxante doxee ci diggante Demba ak jaan ji, jaan ji daldi ko yedd, wax ko lépp loo xam ne njariñ la, laaj Demba fan la Demba jóge ak lan mooy ay jafe-jafem. Noonu nag la Demba leeral lépp jaan ji, wax ko ay jafe-jafem yépp. Jaan ji ci yar ak teggin gi mu gis ci Demba ak màndarga bi mu gis ci moom muy wane ne Demba ku am kilifa la. Noonu la jaan ji noppi ngir dimbale ko, daldi koy wax ne ko dinaa la jàppale, dinaa la dimbale. Ginnaaw bu mu ko joxee benn collier, benn caq boo xam ne dafa am jama te caq bu rus la. Ginnaaw bi nga xamee ne itam génne na ci gémmiñam gi moom jaan bi benn jën wu xonq wu am valeur, jën woo xam ne dafa am ay per per yu am valeur ci biir bi. Mu digal ko ne ko fii nga toog, toog fi te bu fi jógee. Ci kanam tuuti balaa timis, diggante timis ak tàkkusaan, tàkkusaan ak timis, dina am benn gaal gu ñëw goo xam ne bu ñëwee boroom gaal ga dana la tàllal loxo nga jox ko jën wi. Su boobaa dina la yëbbu ba fa nga jëm. Bu la yëbboo nag ba dëkku sàngam wàcce la fa. Boo duggee ca biir dëkk ba, ca àll ba, laataa ngay dugg ci biir dëkk ba, na nga xool montagne bi gën a rëy. Bu ko defee nga daldi toog ca montagne woowu. Dina am picc bu la fa fekk. Picc moomu dana la àndil njariñ gu yaatoo yaatoo yaatu yaatu. Noonu ñu ko waxee woon nag, noonu la amee. Moom mi nga xam ne mooy Demba daal dinay dugg ci gaal gi. Ginnaaw bu boroom gaal ga ñëwee ba Demba jox ko lam ko war a jox, yóbbu na Demba ba ca tefesu géej ga, ba ca fa mu war a wàcc. Demba daldi wàcc. Ba mu wàccee nag ca àll bu xonq ba, xool na ba gis montagne ba gën a rëy, mu daldi fay jubali, daldi toog ca montagne ba. Toog na ca montagne ba ab diir, diir bu yàgg lool, gisul picc mi nga xam ne moom lañu ko doon wax. Bëggut a gestoo, bëggut a jug, bëggut a def dara, ndax jàpp na ne jaan ji nga xam ne moom la dajaloon, ku Yàlla may la mu am xam-xam. Kon li mu ko wax lépp dina ci teg bëtam, ndax ab jaan nu mu mën a waxeek nit ba mën a génne ay njëriñ jox ko ko, ak la mu ko waxoon ne ko dina am ku ñëw ca gaal ga, dina am ku ñëw ca tefes ga jël si la, ko yor gaal, lépp gis na ko. Waaye toog na ca bërëb booba ab diir bu yàgg lool, gisul dara. Mu jaaxle nag. Waaye ba mu toogee ba mu yàgg, xelam ne yar ca collier ba nga xam ne moom la ko jaan ba joxoon te mu def ko ca poosam ba. Mu dem ba bëgg koo laal, gis ne dañ ko koo tere woon, ne ko collier bi bu ko musa laal, bàyyi ko ci sa poos fekk jëmoo, fekk àggoo fa nga jëm. Mu jàpp ne nag àgg na fa mu jëm, comme war na koo xool. Noonu nag mu daldi jaaxle lool. Noonu xel mi naan laalal collier bi, xel mi naan bu ko laal. Waaye noonu mu jékki-jékki daal jàpp ne rek poos bi daal ni mu gisee mu woyof daal, sentir na ne dara dara nekkatul ci poos bi. Mu ne collier ba mbaa waddul ca gaal ga wala ca dex ga. Mu dugal loxoom ca poos ba, gisul dara. Mu làmb beneen poos ba, gisul dara. Waaye fa mu toog ñemewul a jug, ndax picc ma ñu koy xaarloo gis na ne ba léegi ñëwagul. Mu daal di ne laa ay waay, man yàqu naa waay, man day ndekete ku ñàkk sens la. Maa ngi doon bëgg ndimbal de, waaye xam naa ne duma ko gaaw am, ndax toog naa fi tooga tooga toog ba mu yàgg, picc mi ma doon xaar ñëwagul. Waaye léegi su picc mi ñëwoon laaj ma ana collier bi ñu la joxoon, lu ma koy wax? Kon de fii laay jaaree torox, te maa ngi bëgg a tekki àggali mëbët bi nga xam ne sama baay amoon na ko, ndax bëgguloon dellu mukk ca dëkk ba te tekkiwul, amul alal. Ay waay ndeysaan, toroxtaane ñeel na ma. Foofu mu toog di jaaxle, nes tuut picc ma daldi naaw lu sore sore di ko séen. Picc ma ma ngay wëy ay baat di wër montagne mi nga xam ne fa la Demba toog. Waaye nag Demba moom gisagul picc mi. Fa mu toog, ma nga toog di jooytu, di waxtu ànd ak jaaxle.
Picc ma di wër, di naaw, di naaw, di naaw, di naaw ba agsi ci wetam, daldi koy nuyu. Demba gestu, daldi koy fay. Mu ne ko: "Yow waxambaane xale bu góor bi, noo def? Yaa ngi ci jàmm?" Demba ne ko: "Waaw, maa ngi ci jàmm, yow picc mu baax mi nga xam ne boobu ba léegi maa ngi toog di la xaar." Picc mi ne ko: "Ba nga fi toogee ak léegi, ana lan mooy li la fi jaaxal? Ana ban jafe-jafe nga fi am ak jaaxle goo fi am?" Demba ne ko: "Am naa fi jaaxle gu rëy kay, muy jafe-jafe boo xam ne dal na ma." Picc mi ne ko: "Ana jafe-jafe boobu lan la?" Mu ne ko: "Mooy ki ma yebal fii ma ñëw fi, dafa amoon benn collier bu ma joxoon. Collier boobu nag laa gisatul, te collier boobu njortu naa ne sama xéewal ak sama wërsëg yépp ca la nekk, ndax caq la boo xam ne wurus la ba noppi am ci biir jamaa. Ma yaakaaroon ne moo ma war a dimbali ngir ma am alal. Moo tax nag bi ma ñëwee def ko sama poos, te fekk daf ma waxoon bu laal poos bi mukk tànk àggul foo jëm. Bi ma ñëwee ba agsi nag, sama xel mi jox ma ne naa ko laal. Ma laal ko, gis ne collier bi daf ne mes ne menteng. Xaw ma fan la wadd, xaw ma ci gaal gi ma duggoon la wadd, xaw ma ci ndox mi." Picc mi daal di ree, daal di xaxataay, daal di ne ko: "Yow Demba, collier bii nga xam ne moom nga doon wër, man maa ko yor, ndax moom nga ma doon andil. Collier bi benn teraanga la joo xam ne cosaan la ci sunuy maam. Dafa amoon at yu takk yoo xam ne dafa réeroon ci àll bi, te jaan ji moo ko foroon. Jaan ji nag, ci kàllaama yi ñu doon waxee ak moom, mu war ñoo jox collier bi, tey lañ ci waroon a jot. Waaye ki ko andi, ki koy andi ci ñun lay bokk, maanaam picc lay doon comme ñun, waaye su ñëwee moom lañuy fal mu nekk kilifa. Moom nag mu bëgg ñu changer programme bi ngir yow mi nga xam ne yow yaa koy andi, ñu fal la nga nekk kilifa. Waaye nag ñun xam nañu seen situation. Yéen ñi nga xam ne ay humain ngeen, maanaam ay nit ngeen, bokk ci doomi maam Aadama, mooy yéen nit yi. Jamono yi ngeen toll, ki ëpp daraja ci yéen mooy ki ëpp alal. Ñun nag ci collier bi lañu doon sukkandiku ngir fal nit ki mu yor alal. Collier bi nga ñëwee ba agsi lañu rocc siru bi mu ànd ak man dem. Collier bi moo ma localiser fi nga nekk, moo tax ma xam ko, ndax montagne bi ki fiy toog andi collier bi mooy rendez-vous bi nga xam ne moom la ñuy joxanteeg moom. Kooka mooy nekk kilifa gi gën a mag ci ñun. Léegi nag soppi nañ ko comme nit la, ñu jox ko teraanga ju yaatoo yaatu, muy alal ju bari joo xam ne ci ngay jaaree nekk borom alal. Te nag bis boo xamee ne nekk nga borom alal, jàppal ne bis boobu ngay nekk ku riis, ku am daraja, kilifa ci fa nga dëkk. Boobaa la nga doon mébét yow ak sa baay yépp dana am." Noonu dem ba tontu ko ne ko: "Yow, nan nga def ba xam li ma doon mébét man ak sama baay?" Mu ne ko: "Kon yéemu woo ci wax gi may wax ak yow ak rendez-vous bi nga xam ne joxante nañ ko fii ma fekk la fi. Yéemu woo ci wax ci jaan ji doon wax ak yow ak dimbale gi mu la dimbale ba nga agsi fii. Kon bul yéemu ci naka laay def ba xam li nga doon dund yow ak sa baay." Noonu ki nga xam ne moom mooy picc bi, moom mooy Demba, daldi ne ko: "Li nga wax dëgg la, waruma yéemu dara lu dul wax gi ngay wax ak man rekk kemtaan la. Waroon na maa doy kemtaan sëkk sëkk sëkk. Waaye de jaaxle naa lool, ndax dama foogoon ne yéen mala yi amoo leen xel, xamoo leen. Kon naka ngeen di def ba mën a comprendre lii yépp? Kon dafa mel ni yéen a ñu ëpp xel wala yéen a ñu ëpp xam-xam." Picc mi daal di ree ne ko: "Aha, yaa ngi door a wax. Ñun ñoo leen ëpp xam-xam, dëgg la, waaye nag amuñu xel. Xam-xam bi ñu am rek la ñuy jëfandikoo, waaye xel moom yéen nit yi yéen a ko am. Moo tax yéen li ñu leen di togg ci bàkkaar, ñun duñu ko togg, ndax yéen comprendre ngeen lépp. Mbooleem li Yàlla bind, yéen ci gën a am puissance. Xam nga lu tax? Ñun am na rabu àll yoo xam ne mënuñ leen a not mukk, xamuñu ban pexe la ñuy jaar ngir not leen.
Te teewul ñun am nañu xam-xamu garab yu bari, dañ leen a xool di xam seeni njariñ. Ñun ci alam bi la ñuy dundee, ca la ñuy tabaxee suñuy kër, ca la ñuy daggee ay bant di ko ràbb di ci tagg. Waaye suñ xam-xam dafa yem ci li nga xam ne noonu la ñuy dundee. Yéen nag seen xam-xam dafa romb ni ngeen di dundee, ndax da ngeen xam naka la ñuy transformer garab yi, def ci ay garab yeneen yoo xam ne moom ngeen di jëfandikoo, def ci garab yoo xam ne ñun mala yi moom la ñuy jëfandikoo. Da ngeen am xam-xamu gas suuf si, génne ci mbóot yi Yàlla denc ci biir ngir mën ci exploiter lu ama am solo ak lu baree bari. Li leen Yàlla may yépp ngeen xam ko ak ni ngeen ñu mën a tàggatee ñun mala yi ba di ñu jëfandikoo ci loo xam ne duñ ko sañ a ban. Loolu yéen rekk la ko Yàlla may ci mboole mbindeef yi. Kon jàpp naa ne yéen yéenay mbindeef yi Yàlla gën a teral.
Yow mi di jaay te bëgg bayre ngir loo jaay mu jar. Yow mi cat jàpp sa loxo bënn, loo yor du taxaw. Yow mi bëgg a tukki bitim réew wala sax nga nekk bitim réew bëgg ay kayit ngir liggéey. Yow mi bëgg itam ku la defal xalwa bu wóor wala seet ak listixaar bu leer, xoolal la say mbir ba nga xam ne kii gis na la. Dawal seeti Sëriñ Ahmadou Na borom xalwa yi, ndax mbir yu nu mel ñépp mànkoo nañ ñe amu ci morom. Ku ci jëflanteeg moom sa xol dina sedd. Lu jëm ci wàllu nopp wala kaaraange, ba ci sax ñi bëgg a jubóog seen borom kër wala seeni soxna, amu ci morom. Ndax nag Yàlla may na ko lool ci wàllu nopp, boole ay xol ba ñu ànd ànd gu jéggi dayo. Waaye nag lu jëm ci mbirum taju xalwa moom, liggéey la ci liggéey yu yéeme, amu ci morom. Ba tax ñu koy woowee Sëriñ Ahmadou Na borom xalwa yi. Ngir jokkoo ak moom, woo ko ci numéro téléphone bi: 77 030 76 95, 77 030 76 95. Fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi wala bitim réew, bu ngeen jokkoowee ak moom mu liggéeyal leen ngir seen aajo faju.
Kàddu yooyu di ay waxante yi doxoon ci diggante Demba ak picc mi. Demba dolliku na xam-xam bu bari ci li ko picc mi wax. Mu xam bu baax ne nag ndeke man mii kat di nit, di nit, di doomu aadama, Yàlla daf ma teral. Teral ma nag moo waral li mu xañ mala yi, xañ ko ndegment yi, xañ ko lu baree bari ci ay mbindeefam, man mu may ma ko, may ma puissance bu rëy rëy ak bu baree bari. Ndax ñun am ñu laaf, waaye mën nañoo defar jumtukaay boo xam ne day am laaf, ñu fay dugg, muy naaw ak ñun fu ñu bëgg mu dem fa, mu dem fa, fu ñu bëgg mu taxaw, mu taxaw. Ñun may nañu itam lépp, bépp xeetu xam-xam bu ñu gëstu jàng ko, dinañu ko mën a xam te danañ ko mën a jëfandikoo. Ñun daal fu ñu yemale suñu bopp, ñun ñoo fa yemale suñu bopp. Waaye Yàlla ñun may nañu puissance ak ay privilèges yu baree baree bari bari ci àdduna bi, ñun rekk la ko Yàlla may. Noonu nag picc mi daal di koy wax ne ko: léegi nag jot na ngir ma jox la teraanga ji nga xam ne moo la fi tax a ñëw. Waaye nag bu alal ji àggee ci limu nangam, maanaam ci misaal bu alal gi agsee ci 400 million, maanaam 400 millions, na nga daldi nag dellu sa dëkk, xam ne alal jooju mënoo koo jeexal, danga ci dund noos ci ba faatu te alal ji du jeex. Ndax 1 million képp dafa bari ci yéen, rawatina nga am ci lu tolloog 400. Su boobaa nag na nga dellu sa dëkk, teraanga ja nga doon wut am nga ko. Waaye 400 millions yi, boo góorgóorloo ci diiru at, di nga ko am ci sunu dëkk bii, ndax nag yi nga xam ne moom lañ la jox. Demba daal di kontaan lool, yéen samay doom. Demba foofu la daal di gaawantoo, daal di jiital nag yi, jël ba ca gën a yooy, dem jaay ko ci alal ju bari, luyee kër spécial goo xam ne dafa fay caution wu 5 weer ngir nekk ca kër googu. Waaye diggante sàmm gi, nag yi di lekk ca ñax me gàncaxu Yàlla gi, seeni soow di bari, ñuy am doom, muy jaay ca soow ma di ca dund, waaye di ca fay location. Niki noonu mu nekk ca diir bu gàtt, Demba daal dinay am alal ju bare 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 bare. Niki noonu nag mu amee alal la daldi gaawantu di wàññi alal ji, di ko dajale, di ko def ci ay valise, di wut ay bëkk néeg, maanaam ay liggéeykat, ay mbindaan yu koy jàppale, mu leen fay, ñu koy wàññi la alal ji di ko dajale. Balaa at mi mat rek.
Moom mii nga xam ne mooy xale bu góor boobu di Demba, daal nay am lu ëpp 400 million, 400 millions. Bi mu waññee ba gis ne alal ji ëpp na loolu, ci la daal di gaawantu dellu ca dëkkam. Waaye yónnee yi mu daan yónnee ca dëkk ba ay teraanga tax na waa dëkk bi yépp di waxtaanee mbiram. Ba tax na bis ba muy ñëw ca dëkk ba, ñépp a génn di ko teertu ndax alal ju bari ji ñu njort ne am na ko. Waaye ndeke la ñuy njortu am na lu ëpp loolu. Tax na ba mu ñëwee gis yaayam ak ay frèram, ay nijaayam, ay mbokkam, ñépp teertu ko, ànd ak mbégte, kontaan lool ci teraanga ji ko Yàlla may. Ginnaaw boo xamee ne waa dëkk bi yëgoon nañ ne baayam génn àdduna, ndax bindoon na lettre yónnee ko. Ba mu demee ca dëkk ba, ñoo xam ne baayam génn àdduna, dafa dee ci yoon bi ndax feebara ko dal. Ndeysaan, mu nekkoon lu tiis ci ñoom. Waaye bi dem ba ñibbisee, andi na alal ju bari. Diir bu gàtt lañ ci teg nag, ñu fal Demba kilifa ak dëkk ba, maanaam mu nekk buurub dëkk ba. Nga xam ne la baay ja bëggoon yépp am na ko. Te li Demba am lépp, li ko ko may nag mooy topp ndigal waajuram ak rafetal jëmale ko ci ay waajuram. Kon yow sama doom, li la sa xarit bii wax dëgg la.
Ndeysaan.
Waajur lu foor la, lu am solo la.
Yéen samay doom.
Pareeguma ak yéen, ndax nag histoire bi ab leeral la rek, waaye dëgg-dëgg histoire Samba Alaar mooy dëgg-dëgg yi dund ki nga xam ne mooy Demba. Ginnaaw bu mu ko falee mu nekk buuru dëkk bi, yor alal ju bari, xew-xew bu rëy dafa xew ci biir njabootam. Maanaam histoire bi dafa wéy ba ci biir njabootam, muy dëgg-dëgg histoire Samba Alaar. Mu nar a am solo lool te bari ay jàngale. Kon fii laay yemale épisode 4 bi, ma jox leen dig daje épisode 5 bi lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Sambalaar àll bee liy këram, soppi di ko, soppi di ko, Sambalaar.